Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Alhamdulillah, dellu siwaat nañ ci sunuy fàttali yi ñuy faral di amal ci alxames ju jot, nu di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. Alxames yi sunu fàttali mi ngi jëm ci tafsir. Alhamdulillah, sunu tafsir gu mujj noo ngi fàttali woon suuratul qaari'a, maanaam alqaari'atu ma alqaari'a. Tey jii nag, inchaa Allahu taala, sunu fàttali mi ngi jëm ci tafsir suuratul aadiyaat, maanaam wal aadiyaati dabxa. Saar wii di wal aadiyaat mi ngi bokk ci saar ya nga xam ni ci saari Makka yi la, maanaam mi ngi wàccoon Makka, doonte am na tuuti ak wuute nag ci ni ndax Makka la wàcc wala Madina la wàcc. Ku ci mel ne ke Ibnu Mas'ud ak Jaabir Ibnu Zayd ak Ata, Xasan, Ikrima, ñoo ñépp dañoo wax ni Makka la wàcc. Ku ci mel ne que Anas Ibnu Malik, Ibnu Abbas ak Qataada, ñoom dañoo wax ni saar wi Madina la wàcc. Loolu moom mooy loolu ci saar wi fa mu wàcc. Moom saar wi ci boppam nag, saar la woo xam ni am nay ngëneel yun ci jot a wax ci lenn ci ay riwaaya. Gannaaw bu ma ko fàttalee ba noppi, danaa ci wax tuuti ñu xam naka lañ koy déggee, insha Allahu taala. Saar wu bari ay ngëneel la lool. Ba ca njëkk mooy ngëneel gi nga xam ni moom la bokk ak bépp saar bu am ci Alquran, moom la bokk ak bépp xaraf bu am ci Alquranul Karim, mooy ngëneel gu njëkk gi. Danaa ko leeral insha Allah. Ba ca topp mooy bokk na ci ay ngëneelam ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ali Ibnu Abi Talib, mu ni képp koo xam ne jàng na saar wii di wal aadiyaat, dafa mel ne ke jirim yi nekk ci xeetuk Sayidina Muhammad yépp danga leen a jox mbubu ñu sol, danga leen a solal mbubu. Loolu wax na ko ci. Wax na it ni saar wi képp koo xam ne jàng na ko, fekk ba nga koy jàng dangaa xiif, sunu Borom dana la jox loo lekk ba regg, maanaam xiif ga dana deñ. Bokk na ca lam wax it na saar wi képp ku ko jàng, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni képp ku ko jàng fekk dangaa ragaloon, nee na sunu Borom dana la defal ak kóolute ba dootu ragal dara. Su fekkee dangaa bari wooni bor, sunu Borom dana la dimbali ba nga fay bor ba ci lu gaaw. Loolu yi nag ay xadis la yoo xam ni donte borom xam-xam yi am na luñ ci wax, ñi ci ëpp nag dañoo wax ni ay xadis la yoo xam ni yu daif la. Ala kulli xaalin, li gën a wér daal mooy nu jàppee la yonent bi waxoon ci Alquranul Karim, nee na képp koo xam ne jàng na benn xaraf ci Alquranul Karim am na 10 tuyaaba. Nee na nag alif laam miim duñu ko tekki benn xaraf, waaye alif benn xaraf la, laam benn xaraf la, miim benn xaraf la. Xaraf maanaam lettre boo jàng ci Alquran am nga 10 tuyaaba. Alquran it bokk na ci la nga xam ni mooy faj aajoy doomu aadama yi, di faj seeni jàngoro, di laabal seeni xol. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon na kenn ku ci nekk de ci yéen xolam dana dem léegu-leeg ba xomaag. Ku ci nekk nag bu xolam xomaagee dootul déggati lu baax, dootul jëfati lu baax.
dootul xamati lu baax mukk, lu bon rekk lay bëgg. Te loolu bari na ci nit ñi, mbokki jullit yi. Saaba yi ne ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam: waaw, ñun sunu xol bu demee ba mel noonu, naka la ñuy defaat ba xol bi setaat wecc? Mu ni leen: da ngeen di jàng Alquraanul Karim, su boobaa seeni xol dana demaat ba set wecc, ba nga xam ni lu baax rekk lay bëgg, lu baax rekk lay bëgg a dégg. Loolu Alquran rekk a ko man. Kon loolu nanu jàpp ni moo ngëneeluk Alquran ak xaraf boo ci mën a jàng nag ak fu mën a nekk. Saar wii di Wal Aadiyaat, wax nañ ni li taxoon mu wàcc mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa yebaloon lenn ci ay saabaam ca dëkk bu ñuy wax Kinaana. Ñooña ba ñu demee nag mu yàgg lool dellu si wuñ, maanaam yàgg nañ lool ñëwuñu. Am lenn nag ci ñoo xam ni seenu gëm Yàlla dëgërut lool, di wax ni daal rey nañu ña demoon, rey nañu ña demoon, di ko siiwal ci dëkk bi naan rey nañu leen, rey nañu leen. Borom bi tabaraka wa taala ngir bëgg dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wàccee saar wii di Wal Aadiyaat, di dalal xelam ni ko déedéet, kenn deewut ca àll ba, xanaa kay dañoo gañe, dañoo am ndam lool, dañoo def effort bu mag ba gañe, ba am ndam ca lañ leen yónni woon. Kon saar wi da doon wàcc di dalal xelu yonent bi alayhi salaatu wassalaam gannaaw ba mu yónnee ay saaba ca beneen dëkk, ñu xaw fa yàgg lool, am ñuy siiwal ni ña yonent ba yónni woon dañ leen a rey. Looloo tax Yàlla ni déedéet, ci la wàccee saar wi nag di dalal xelu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi saar wi wàccee sax, ci xadis boo xam ni imaam Jaafar moo ko wax ci boppam, moo ko nettali moom, mu ne bi saar wi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa jiite nit ñi jullik suba. Ba mu leen jiitee ba noppi, mu jàng ci biir julli gi, ci la jàng saar wii di Wal Aadiyaat. Bi mu ko jàngee ba julli gi jeex, saaba yi ne ko: waaw, saar wii nga jàng dey ñun xamuñu ko. Yonent bi ni leen: waaw, xamu leen ko kay, ndax dañoo am ngañaay ci noonu Yàlla yi. Sunu borom bégal ma ci saar wii, jox ko Jibril mu indil ma ko, wan ma ni kat ña nga yebaloon am nañu ngañaay gu rëy. Looloo sabab saar wi wàcc. Moo tax bi saar wi wàccee lu néew, ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon daal di dellu si waat, ëndaale ay màng yu bare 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 bare, ay matériel ak ay jur yu bari, wane ni gañe nañu guerre ba. Kon loolu moo taxoon Wal Aadiyaat wàcc. Kon incha Allah ñu dugg ci tafsir gi, mbokk yi, ñu jàng ko lu jiitu loolu ñu dégg, doog a dugg ci tafsir gi incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Kon bokki, loolu mooy Wal Aadiyaat. Borom bi tabaraka wa taala dafa tàmbale saar wi ak waat. Waat gi nag mi ngi ko jëmale ci ay fas yoo xam ne dañuy daw, ànd ak di ngexal ngexal yu foor ak di daw daw gu gaaw lool. Moo tax Yàlla mu ni wal aadiyaati, maa ngi waat ca fas ya nga xam ne ña ngay daw daw gu metti gu gaaw, ànd ak di yuuxu nag, di ngexal ngexalu ku am kàttan.
Dabxa maanaam ci daw. Kon Yàlla waat na ci saar woo, waat na ci fas yi nga xam ne ñi ngi daw di ngexel, di daw daw gu am doole. Yàlla mu ni waat fal muuriyaati qadxa, maa ngi waat ci fas yi nga xam ne ñi ngi daw di dóor seeni tànk ci ay xeer, ci ay montagne, montagne yi di génne ay farñeent. Loolu maa ngi ciy waat. Kon borom baa ngi xamalaale yonent bi fas yi ni mu demee foofa, deewuñ, ñi ngi daw, ñi ngi def effort. Yàlla dellu tegaat ci ni fal mughiraati subha, maa ngi waat ci bett gi nga xam ni borom fas ya bett nañ ko noon ya ci ak suba. Fa atharna, nu daldi nag tasaare bihi ca loola naqaan poussière, maanaam fas ya daw nañu ba egg agsi nañ. Daw giñ doon daw bari gi mu bari doole tax na poussière ba tasaaroo. Yàlla mu ne loolu maa ngi ci waat. Fa wasattna bihi jam'an, Yàlla mu ne it mi ngi waat ci tàqale gi nga xam ne tàqale nañ ko mbooloom noonu ya, maanaam fas yi ba ñu agsee rek dañoo dugg ci seen biir rek tas mbooloo ma. Yàlla mu ni ma ngi waat. Lan lay waat nag? Waat gi yépp lu tax muy waat? Nee na innal insaana, niki doomu aadama, li rabbihi, ñeel boroomam, lakanuudun, ku baadoolo la, ku bew la. Nee na Yàlla mu ni doomu aadama ku bew la, ku baadoo la. Wa innahu, te loolu sax bew gi ñu bew ñoom doomu aadama, ala dalika, ci loolu, la shahidun, ñoom ci seen bopp seede nañ ni doomu aadama ku baadoolo la, ku bew la. Wa innahu, teyit moom doomu aadama, li xubbil xayri, ci bëgg alal, ci bëgg dundu àdduna gu neex, la shadidun, tar na lool. Maanaam bëgg gi nu bëgg dund gu neex ak alal, nee na dund gu bëgg gi ñu ko bëgg, bëgg gu tar la. Waaye nag Yàlla mu ni afala yaalamu, xanaa xamuñu, ida bu'thira maa fi lqubuur, xanaa xamuñu lan mooy xaar doomu aadama yi ci biir bàmmeel, nga xam ne bu keroogee sunu borom lépp lay génnee, fësal ko, feeñal ko. Yàlla mu ni it wa xussila maa fi sudur, Yàlla mu ni su boobaa yowmal qiyaam danaa génnee mboolem lu nekkoon ci biir xoli doomu aadama yi, mboolem lu waay doon denc di ko nëbb, doon ko jëf, danaa ko génnee. Yàlla teg ci ni inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir. Inna rabbahum, nekk seen borom, bihim, ci ñoom, yawma idin, ba su penc, la xabiirun, lépp la Yàlla di informé. Yàlla sunu borom nee na yowmal qiyaam lépp lay génne informé ko, ndax man xamoon naa lépp, dara nëbbut ma woon ci li ngeen doon def, kon lépp lay informé. Mbokk yi, loolu mooy saar wi. Ci gàttal, ci leeral mooy lu tax Yàlla tàmbalee ci waat ci fas yeeg seeni daw nañu def ak yu mel noonu. Mi ngi wan yonent bi ne ko na sa xel dal, ñi lay wax ni dee nañ, dee nañ, deewuñu. Ñi ngi war seeni fas di ko labbali, di daw, di doxi mission bi nga leen sant. Fas yi jàmbaare lool, di daw daw gu gaaw ba seeni tànk di génne ay étincelle, ay ferñeent, lépp ngir lan? Bëgg rek jooxe ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mu ni it maa ngi lay waatal ni dañoo àgg ca suba bett noon yi, tas seenuk mbooloo, poussière ba wuri. Yàlla waat na ci loolu, bëgg xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam fan la gaa yi toll. Waaye it waat na ci loolu ngir wane am doole gu nga xam ni fas am na ko doole, parce que bokkoon na ci matériel bi ëppoon kattan ci matérielu jihaad ci yoonu Yàlla, mooy ñu jëfandikoo fas. Ba tey jii nii loolu dafay nekk. Nit ku ci nekk na góorgóorlu bu baax di jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad gii may wax nag, waxuma ñu jël ay xeer, ay xeej ak i jaas yi di dem di dóori bopp nit ñi, waaye jihaad ci yoonu sunu borom mooy kenn ku ci nekk fa nga toll ak na nga mënee, jihaatal ci yoonu Yàlla ca la nga am ak na nga man. Bu dee dangaa yore alal, mën nga ca jihaad ci yoonu Yàlla. Bu dee dangaa yor xam-xam, mën nga ca jihaad ci yoonu Yàlla. Bu dee dangaa am kattan, mën nga ca jihaad ci yoonu Yàlla. Bu dee alal ji, dimbale ci jullit ñi ba ñu am fu nu mën a jaamoo suñu borom ba seen xel mën a dal. Loolu ci jihaad ci yoonu Yàlla la. Masalan tabax ay daaray alquran, tabax ay jumaa yu nit ñi jaamoo suñu borom tabaraka wa taala, tabax ay béréb yu nit ñi di demee di jàng alquran ngir xam seen diine.
Loolu ci jihaad ci yoonu Yàlla la, alaloo ko man. Bu dee kàttan la, mooy lépp luñ ni kat bëgg nañ koo defal jullit ñi te am am amut, boo amee kàttan demal jàpp ca liggéey ba nga def ko muy sa jihaad ci yoonu sunu Borom tabaraka wa taala. Sa xam-xam fexe ko tasaare, jullit ñi ñëpp jot ci, mën a xam seen diine nañ koy jëfandikoo, xam li ñuy jëfee Alquran, xam li ñuy toppee yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Yow mi am xel aussi, jihaatal ci sa xel, di conseiller nit ñi lu baax, di leen digal lu baax. Koo gis mu nar sànk nga ne ko mbokkukaay, comme lañ jàngoon keroog, watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr, ci xeetu jihaad la yu mel noonu lay wax. Kon sunu Borom tabaraka wa taala bëgg na lool kuy jihaad ci yoonu sunu Borom tabaraka wa taala ca nanga ko mënee. Bu dee ndaw nga, amoo kàttan, amoo xaalis, amoo dara, nga daal di fas yéene dem sàkku ji xam-xam, ndax loolu jihaad ci yoonu sunu Borom la. Sàkku ji googu nga koy sàkku ba ba ngay dellu siwaat, yaa ngi ci jihaad ci yoonu Yàlla. Sàkku gi nga koy sàkku ngir ëllëg nga mën a tasaare dine sunu Borom, yaa ngi ci jihaad ci yoonu sunu Borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla mi ngi feddaliwaat fonk gi mu fonk jihaad, fonk it nañu koy defee ak ca matériel bañ koy defee. Waaye it sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi waat ci loolu, te nag moom rekk nag moom moo am droit waat ci lu ko neex ak ci ku ko neex. Doomu aadama ji nag amul benn droit waat ci leneen lu dul ci sunu Borom tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na képp ko waat ci lu dul ci Yàlla, ne na kooku bokkaale nag Yàlla. Mu waxaat ne ko waat ci lu dul Yàlla, kooku weddi na sunu Borom. Loolu la waxoon. Mu waxaat ni bu leen waat ci seen baay yi mbaa seen maam yi, bu leen waat ci seen kilifa yi, waat leen ci sunu Borom tabaraka wa taala mbaa ngeen noppi. Te képp kuy waat ci Yàlla na wax dëgg. Yàlla nag lu ko neex mu waat, ku ko neex mu waat ci ay mbindeefam. Xam ngeen ni Yàlla waat na ci jant bi, waat na ci weer wi, waat na ci asamaan, waat na ci suuf, fas yii di daw sunu Borom waat na ci ñoom, waat na ci jamono, waat na ci lu baree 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 bare. Moom sunu Borom tabaraka wa taala, ci moom rekk nag la jaadu. Ñun mbindeef, li nu Yàlla digal ak yonentam mooy nu waat ci Yàlla subhanahu wa taala mbaa nu noppi, te bu ñuy waat nañu wax dëgg. Waaye nag waat gi Yàlla waat, xam ngeen sunu Borom bu waatee rek lam cay teg amal na ko yitte lool. Lan la waat? Nee na doomu aadama ku bew la, ku baadoola la. Aka doon dëgg, mbokki jullit yi. Borom bi tabaraka wa taala moo bind nit ñi ñépp, moo bind mboole mbindeef, lépp lu am ci àdduna te sunu Borom bind ko, nga xam ne du nit du jinne. Heure bu xëyee day sabbal Borom bi, di jaamu Borom bi, di delloo njukkal Yàlla subhanahu wa taala, ba mu des nit ak jinne. Ñoom ñaar moom ñu dëgër bopp lañ. Moo tax yonent bi tudde leen athaqalayni, Yàlla tudde leen athaqalayni, borom ñaari bopp yu dëgër yi, borom ñu dëgër bopp ñu leen Yàlla tuddee. Doomu aadama, xam ngeen ni léegoo leeg mu dund ci xéewalik sunu Borom tabaraka wa taala ba doyal, ba xelam dal, mu dem sant keneen ku dul Yàlla. Doomu aadama léegoo leeg mu nekk ci wërsëgu sunu Borom tabaraka wa taala ba doyal, ba xelam dal, mu askanale ko keneen ni kookaa tax mu am ko. Loolu la sunu Borom tabaraka wa taala di wax ni doomu aadama ku baa doola la, lu ko waay defal mu ni déedéet mukk. Borom bi tabaraka wa taala ni ko dama laa bind andi la ci àdduna, laajuma la nga wut wërsëg, maanaam laajuma la nga jox sa bopp wërsëg, laajuma la nga dundal sa bopp, laajuma la dara. Li ma la laaj mooy jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye gis ngeen doomu aadama ñi ci gën a bari kenn du ci jaamu sunu Borom tabaraka wa taala. Ñi ngi jaamu keneen, ñi ngi jaamu leneen. Mbind gi Yàlla bind sax ñi ngi koy jël ni keneen ak bind. Wërsëg wi Yàlla di joxe nee nañu keneen a koy joxe. Am nañ ci ñu baree bari noonu la ñuy dund. Loolu nag sunu Borom loolu lay feddali ni doomu aadama ku baadoola la, ku mën a tooñ la. Ci Alquran lu baree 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 bari sunu Borom bu ne innal insaana rek da ci teg ni ab tooñkat la. Innal insaana la zalumun kafaar, innal insaana li rabbihi la kanuud, innal insaana la fi xusr. Fu Borom bi tuddee doomu aadama li ci gën a bari aw xas la cay teg. Te nag du ñépp la ko Borom bi boole, waaye ñi ëpp ci doomu aadama yi la, ñi ëpp ci doomu aadama yi la. Léegi nag Borom bi tabaraka wa taala wax ni doomu aadama bew gi mu bew ak baadoola gi mu baadoola, moom ci boppam mën na ko confirmer boppam. Nit ci boppam day xam ne ko baadoola la, ndax léegoo-léeg nit nekk di mooy sunu Borom tabaraka wa taala ba noppi di dund ci xéewali Yàlla, moom mu xam ne li may dund bàkkaar la, lu bon la, lu ñaaw la, te maa ngi dund ci xéewali sunu Borom. Mi ngi mel ne ki Yàlla may wërsëg moo am oto bu baax lool, bu dëgër lool. Borom bi may ko kattan mu mën a dawal oto, mën a dem fu ko neex, am alal ju bari.
Mu jël loolee borom bi may ko di ko jëfandikoo ci mooy sunu borom tabaraka wa taala. Bari na doomu aadama yu taxaw ci aéroport yi di jël avion di dem réew ak réew ngir lan? Ngir mooy Yàlla. Kooku wér na ni ko kàttan gi Yàlla ko ko may, wér na ni ko alal ji Yàlla ko ko may, xam-xam bi tax muy dem réew ak réew Yàlla ko ko may, waaye lu mu fay uti ngir mooy borom bi tabaraka wa taala. Alal ji muy wut, lu ñu ci bëri lu leen koy defloo mooy dem uti ay béréb yu ni moye sunu borom, àgg fa mooy seen borom tabaraka wa taala. Kon nit ki ci boppam beew gi mu beew ak baadoola gi moom moo ko gën a xam, moo tax Yàlla mu ni xam ngeen ko sax. Yàlla nag mu ni doomu aadama bëgg gi mu bëgg dunduk àdduna ak alal, bëgg gi mu ko bëgg tar na lool. Te dunduk doo àdduna gi, alal ji ñuy dajale yépp daanaka amaluñu benn njariñ su fekkee jaamuwuñ ci sunu borom, su fekkee jaamuwunu Yàlla subhanahu wa taala ca nam waree. Li nu Yàlla may ci alalu àdduna ak xéewalu àdduna, buñ ci defu lu neex Yàlla, Yàlla mu ni amaluñu benn njariñ. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala teg ca ni afala yaalamu ida bu'thira ma fi lqubur. Ñi nga xam ne nag dañuy jël seen alal, seen kattan di ci mooy sunu borom tabaraka wa taala, li Yàlla bind ñu ni Yàlla bind ko, keneen a ko bind, cërub Yàlla ñu jox ko keneen. Yàlla mu ne xanaa xamuñ ni yowmal qiyaam dana am? Xanaa xamuñ ni bésu penc dana am? Xanaa xamuñ ni bàmmeel yi danaa ko dekk, danaa ko xar ëllëg ñépp génn? Su boobaa nag mboolem lu waay mës a jëf doon ko nëbb mbaa nga ko doon feeñal, danaa ko génnee keroog yowmal qiyaamati, ndax man seen borom dara nëbbuwuma ci li ngeen di def, mboolem lu ngeen di def lépp xam naa ko. Mbokki jullit yi, loolu mooy wal aadiyaati. Kon borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci wane jikkoy doomu aadama gannaaw ba mu dalalee xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ca doomu aadama ya nga xam ni bewuñ. Yal na nu Yàlla boole ca doomu aadama ya nga xam ni baadoolo wuñ. Yal nañu Yàlla boole ca doomu aadama ya nga xam ni dañu nangul Yàlla li mu moom. Yal nañu Yàlla boole ca doomu aadama ya nga xam ne dañuy wéetal Yàlla ca nam ko bëggee, di topp alquraanul karim ca na ko Yàlla bëggee, di topp waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca nam ko bëggee. Yàlla boole nu sàmmal boppam, defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.